Auzubillahi mina sheytaani rajim. Mbokk yi seetaan Jolof Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dalal beneen yoon ci seen émission Ànd Gëstu, ni ngeen koy amee ayu bés bu nekk. Seen xarit Oustaz Moussa Thiam di leen ko présenté. Tey nag Ànd Gëstu am gan gu màgg, ndaw loo xam ne day yëngatu ci wàllu xam-xam, di gëstukat, di bindkat, di Soxna Aida Gueye, ñu gën koo xamee ci Aida Barham. Balaa ñuy dugg ci biir émission bi nag, dañuy bàyyi Soxna Aida mu nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo koy seetaan à travers Jolof Info ci seen émission Ànd Gëstu, mu présenté waale, waxaale moom mooy kan. Kon Soxna Aida.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammad wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari hazim. Alhamdulillah, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonantu bi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak seen xalifa ñoom ñaar ci dégg muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di jiital nuyoo bi ci suñ xalifa Cheikh Mahi Ibrahim Niass ak mboolem njabooti Baay. Maa ngi nuyu suma sëriñ Cheikh Tidiane Wade ci Gàmbi, di nuyu suma mbokki Gambien yëpp, di nuyu képp koo xam ne ni yaa ngi seetaan Jolof Info, di kontaan bu baax ci dalal bi ñu dalal fii. Macha Allah, man la Aida Barham, young Gambian writer, nekk bindkat kuy gëstu tamit ci xam-xam bu baax. Maa ngi nuyu ñëpp, di wàccee ku nekk wàcc waayam, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Jolof Info jamono ji.
Jërëjëf Soxna Aida ci kàddu nuyoo yooyu. Ni nga ko waxee, di bindkat, ñu nekk ci temps boo xam ne ñëpp d'accord nañ ne ndawu Afrique yi, surtout ndaw yu jigéen yi, ñi ciy liir di ci intéressé wu ci xam-xam bëriwul. Yow nga nekk ndaw, Yàlla xiir la ngay bind. Est-ce que tey mën nga ñu wax lan moo la poussé ci bind bi, lan moo la ci neex ak yan jafe-jafe moom ngay jànkuwanteeg ci bind?
Waaw, alhamdulilah, loolu dañuy sawar lool pour tontu ji, macha Allah. Comme ni nga ko waxee, ndaw leen yëngu ci bind, rawatina ci mën nañu wax religion la ñuy gestu ci bind ci ay sufiyanke. Mu nekk yoon boo xam ne ni ñun moom lañ tànn ngir dañ gëm ne mooy yoon bu gën. Dëgg la, student leen, étudiant leen, am na ñeneen matière, yeneen field yoo xam ne ni war nañ faa mun a bind. Ngir politics laa jàng, mënoon naa def suma gëstu yëpp ci politics, waaye dama tànn jël yoon bi nga xam ne ni mooy yoonu mag yi, ngir exemple bi nga xam ne ni ñoom portrait nañ ko. Ñu jël suñ kilifa diine yi di gëstu ci ñoom, di wax ci ñoom, ngir dañ gis ne ni nga xam ne ni dundaleen nañ ko islaam ak toppee ko sunnay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp ñu nekk ay exemple yoo xam ne nii képp koo ci roy rek mu dina defar loolu, dina la dimbale nga njëriñu ci te àdduna, njëriñu ci àllaaxira. Moo tax ñu tànn yoon boobu, bugg si ñaax suñ mbokki ndaw yépp pour ñun ñëpp rek ñu jëriñu ci yoon boobu noonu, ngir yoon boobu rek mooy njëriñ. Maa ngi doon laajte tamit ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkuwanteel ci wàllum bind mi. Dëgg la, ñu ngi jànkuwante ak ay jafe-jafe, waaye comme saa yu nekk lu ma koy waxee rek, ñun dañ tànn pour liggéeyal nit Yàlla yi wala Yàlla yi. Moo tax ak jafe-jafe bu si mënti am rek, dañ jàpp ne loolu jafe-jafe bànneex la. Dëgg la, ngir soo xoolee man angale laa jàng, soriwuma noonu ci arab bi. Jafe-jafe buñ njëkk a am nekk na si maanaam téere yi nga xam ne ni ñu ngi ko doon use pour suñ gestu bi, ngir dañ réalise ne comme boo demee ci wàllu diine wala tarixa bi, most of the téere yi nga xam ne ni bind nañ ko yëpp ci arab la. Léegi loolu nekkoon na jafe-jafe ci wàllu translation, li nga xam ne ni bind nañ ko ci arab pour ñun ñu mun ko indi ci angale bi, nekkoon na liggéey boo xam ne ni yombut. Ngir comme nu ma ko waxee, Bi ma nekkee ci university bi, defuma translation. Science politique laa jàng ak relation internationale. Léegi nu ma daan def mooy su ma demee jëli darsu ci sëriñ bi, suñ may jàngal, damay jël di ko firi ci olof, di ko bind ci langue olof. Léegi da ngay gis su ma ñibbee kër, fekk maa ngi doon record, su ma ñibbee kër damay jëlaat lépp lu nga xam ne soxla naa ko si rek, ma jëlaat translate ko ci angale bi. Te translation dafa nekk loo xam ne ni yombut, waaye nag Yàlla ak ñu doon dimbale, ñu ngi doon liggéey ak ñoo xam ne ni ñoom tamit ñu ngi dox ci wàllu translation, ñu ngi ñu doon dimbale ci loolu noonu. Loolu mu nekk jafe-jafe boo xam ne tamit gis nañ ko. Ci wàllu gestu bi tam ba léegi amoon nañ jafe-jafe ngir rawat ñun ñi nga xam ne mostly si taarix la ñuy bind, ay bindi Mawlana Cheikh Ibrahim wala ay wax Cheikh Tidiane. Ñooñu nekk nañ ñu màgg ñi nga xam ne ni doo toog rek wax ne Cheikh Tidiane wax na lii wala Baye wax na nii. Foog nga jël xam-xam jox ko giddam. Du nekk nekkul lu nekk rek la ñuy wax dañ koy la ñuy bind, waaye dinañ jëlee ci diw, jëlee ci diw, jëlee ci diw, suñ paree segg seggaat, laajte ñi nga xam ne ni gëm nañ ne ñoom am nañ xam-xam ci wàll boobu noonu, rawatina ci mbiru taarix. Su ko defee ñu door a jël loolu noonu bind. Mu nekkoon loo xam ne mitti na. Research bi tamit, bu ma ko commencé, ñëw naa Sénégal, Dakar, dem Medina Baye, Gambie. Ma nekk student, comme am-am bi melut noonu, maanaam déplacement bi tamit mitti woon na lool trop. Waaye comme nu ma ko waxee rek, détermination moo ñu doon yóbbu. Gëm ne lii liggéeyal Yàlla la, waaye liggéeyal diina la, moo taxoon ñu nekk ci loolu ba tax na jafe-jafe yooyu noonu yëpp daanaka yëguñ ko. Ñu nekk jigéen tamit, yenn saa di nga soxla dara ci gaay, ñu bëgg a jël ay advantage. Loolu noonu yëpp gis nañ ko, waaye alhamdulilah, ay ndawi Cheikh Ibrahim leen, loolu yëngalul ñu benn yoon.
Wax nga ko sànq, ay ndaw yoo xam ne yéen a ngi bind, mais tànn yoonu soufisme mu doon seen yoon wu njëkk wi nga xam ne moom ngeen di génnee pour li ngeen di bind. Est-ce que mën nañ xam tey ci sufiyanke yooyu noonu nga bind, kan ak kan nga bindagum ci moom ak ñaata livre nga bind?
Ji ñaari livre laa bindagum. Livre bu ma njëkk a bind, maa ngi ko def 2015, 2015, ma tuddee ko Journey in the Teachings of Baye Niass, xuus ci ay jàngale Maulana Cheikh Ibrahim. Comme nu ma ko waxee woon ci njëlbeen, ñun dañ jël yoonu sufiyanke yi, tànn leen ngir dañ gëm ne ñoom ñoo ñu mën a dimbale ci yoon wi. Te Cheikh Ibrahim nekk ki nga xam ne ni royukaay la ci mboolem fànn, ci lépp rek. Baye Niass soo ko fa xoolee dina la war a doy royukaay. Téere boobu noonu ñu génne woon ko 2015. Jamono boobu nag ñu ngi gën a nekk ndaw. Lépp li nga xam ne nii rek indi nañ ko fa, dañ ko jëlee ci ay waxi Mawlana Cheikh Ibrahim, ci ay bindam, ay kasetam wala ay waxtaan yi nga xam ne nii déggee nañ ko ci ay muxadamam, ñu indi ko def ko ci angale pour suñ mbokki taalibe yi, ku nekk mun si njëriñu, xam tamit Baye Niass ci ban yoon la nekkoon ak ci lan la teg ay taalibeem, waaye lan la sax yoonam sax mooy lan. Boobu mooy suñ téere bu njëkk, tuddee woon koy jàngale ay ñu xuus ci ay jàngale Maulana Cheikh Ibrahim. Ñaareelu téere bi nag moom la ñuy waaj a génnee nii incha Allah, muy Cheikh Ahmad Tidiane and the Quintessence Tariqa Tijaniya. Ñu def ko ci dundu ak jaar-jaari Maulana Cheikh Ahmad Tidiane, nga xam ne ni moom research work la. Am nañ 5 at ci research boobu noonu, di gëstu ci dund ak jaar-jaari Maulana Cheikh Ahmad Tidiane, waaye ak li nga xam ne ni mooy legacy bu mu fi bàyyi di tarixa Tijaan bi, ak njëriñ bi nga xam ne ni moo nekk ci tarixa Tijaan bi, ak lépp loo xam ne nii rek taalibi Tijaan bi dina ko soxla as far as moom disciple of Cheikh Tidiane. Téere bi loolu lañ ci doon waxtaanee. Ñu ngi jégalu tamit ci angale yi.
Macha
Ñu ngi jégalu ci loolu bu baax. Jamono bi ci loolu lañ kiyeegum daal ci Baye ak Cheikh Tidiane.
Kon ñaari livre nga wax yoo xam ne moom nga tàmbalee liggéey bi, muy bind ci Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ak bind ci Mawlaaya Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Comme ni nga ko waxee, soufisme doon matière boo xam ne bu am solo la, mais tey est-ce que mën nga ñëw ak ñun lan moo tax nga tàmm bind ci Cheikh Tidiane yi, te ci période bii ñu nekk boo gisee tey ñiy xas di sànni xeer tariqa Tidiane bëri na trop, mais ban yëg-yëg Ak lan moo la poussé ci nga jël bind ci Cheikh Tidiane?
Cheikh Tidiane, lu tax ma bind ci moom, Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moo ma inspire, ndaxte dama musa jàng benn leetaru Baay ci Jaayir Rasail, Baay di wax ci njëriñu bëgg Cheikhu Tidiane, boo wax dama ne comme neen di toogaale di waxtaane Cheikh Tidiane, nañ ekkati suñ itte yi ci Cheikhu Tidiane. Ba wax na ne Cheikhu Tidiane mooy ki nga xam ne foo ko toqalee sa xol rek mu ngi ànd ak yow. Waaye ba emut foofu noonu tamit, wax nañu ne xaleykum bi hubbil xatmi wa zawli zikrihi. Yooyu noonu yëpp nekk loo xam ne ni daf ñu motiver. Te Baay Ñas sax moom moo ñu njëkk a wax ne moom ñaari sëriñ la am. Sëriñam ci zahir mooy Alxuraan ak sunna, waaye sëriñam ci baatin mooy Seexna Ahmad Tijaani. Loolu nag moo tax ñun tamit ñu am motivation ne kon Cheikh Tidiane mi yell na lool ñu xam ko, ngir ko màgg ku mel ni Cheikh Ibrahim tànnut kenn ku dul Cheikh na Tidiane ne mooy sëriñam. Kon war na ñu xam Cheikhu Tidiane mooy kan. Ba pare damay faral di dégg ci taalibe yi ñuy wax ne Cheikhu Tidiane dafa tàng, maanaam loolu noonu ba tax na dañuy def benn effort pour lijjanti mbiram. Man nag loolu moo ma inspire, ma ne man xaaral ma wax dugg ci Seexu Tijaan, gestu Seexu Tijaan mi mooy kan. Te alhamdulilah, buñ duggee ci gestu boobu noonu, Yàlla daf ñu dimbale, dañ gën a am cofeel ci moom, ngir lépp luñ lay wax ci taarixam rek, soo ko xoolee ci dundu yonent bi danga ko siy gis. Ñu xam ne ñooñu dañ leen war a xam. Jamono bi, comme ni nga ko waxee, ñu ngi xas tarixa tijaan bi di ko ŋàññi, waaye man damay wax ne xëy na dañu xamut tarixa tijaan bi lan la. Waaye suñ xamoon ne tarixa bi génnul ci Alxuraan ak sunna ni kon dinañ doon bàyyi xel bu baax tarixa tijaan bi. Moo tax nag buñ doon def livre bi, suñ intention moo nekkoon képp koo xam ne nii rek livre bi pare, képp koo xam ne nii jàng nga ko, yow bu dee taalibe tijaan nga gën a di nga gën a am sooku Cheikhu Tijaan. Waaye bu dee nekkagoo taalibe tijaan sax, ñu ngi yaakaar ne livre bi bés boo ko lidee, Yàlla dina la dimbale nga ñëw ci tarixa bi, ngir tarixa bi tarixa xam-xam la, tarixa sellam ngeneel la, comme nu ko Baay Ñas waxee ci Ruhul Adab.
Tarixa ngëneel la. Mbokk yi seetaan Jolof Info ci seen émission Ànd Gëstu, ngeen koy am ayu bés bu nekk. Yemoo rek ci bind ci Cheikh Tidiane yi, comme ni ñu ko waxee woon sànq. Bind nga tamit ci ku mel ni Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, nga xam ne moom da doon wax ne képp koo xam ne gis na ma wala nga gis sama bind da nga texe. Nga ñëw dajale ay bindam, traduire ko ci anglais. Te yow bind baay yooyu noonu bi nga koy dajale ak lettre yi nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahim doon bind, ban jàngat nga ci am, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, macha Allah, alhamdulilah. Ci moom laa njëkkee, ngir bi ma defee bac ba pare am lu may am, dama ne xaaral ma gestu téere yi. Ma njëkkee ci Ruhul Adab, nga xam ne comme foofu noonu la ñu bàyyi njëkk a xamale ne xam-xam mooy njiit. Loolu nekk na nag lu ma gën a inspiré ci Maulana Cheikh Ibrahim. Waaye bàyyi emut foofu rek, ma jàngaat ci beneen leetaram ci Jaay Rasail, mu ngi wax taalibe yi ne leen soxlawuma ci yéen fay, soxlawuma ci yéen sant, waaye dama bëgg da ngeen nekk ngir Yàlla. Loolu nag dafa nekk loo xam ne nii man daf ma motiver bu baax a baax, parce que comme nit ñi perception bu ñu am ci sufiyanke yi, maanaam sufis ak sëriñ si, comme dajale ay taalibe di lekk seen xaalis wala leneen di laaj hadiya, ñu bari xat perception boobu noonu leen am. Moo tax bu ma déggee waxi baay boobu noonu, wax jooju daf ma duggoon lool. Ma xam ne kon te soo jàngee ay bind baay, ay lettre baay, danga gis saa yu nekk rek lu muy ñaax nit ñi mooy ñu tegu ci yoon wi nga xam ne ni moom mooy yoonu yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte comme moom moo ñu wax sax ne nag su yonent bi doxee ma dox, waaye su taxawee tamit damay taxaw. Kon ñu gis ne kooku yoonam yëpp yoonu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma gis ne tam dafay yell bu baax pour ñu bind ci Baay Ñas, indi ay jàngaleem pour xamal nit ñi lan mooy yooni Maulana Cheikh Ibrahim, ne jàng damu damu yi rek moo ko tax a jóg, comme nu nga ko waxee. Waaw, loolu leen gis ci mbindi Maulana Cheikh Ibrahim ba tax mu inspire ñu, ñu bëgg ñëpp jëriñu ci loolu. Moo tax ñu njëkkee ci ay bindi Maulana Cheikh Ibrahim, doon ci góorgóorlu pour indi loo xam ne nii Dina jëriñ nit ñi. Te alhamdulilah, téere bi bu mu génnee, wax dëgg fa Yàlla, gis nañ ne def na impact bu baax a baax a baax. Ñu bari jëriñu nañ si, rawatina suñ mbokki ndaw yi. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu bu baax.
Bari jëriñu nañ ci, ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Soxna Aida, dañu nekk ci jamono boo xam ne gis nañ ne, comme ni ma la ko waxee woon ci départ bi, ndaw yu bari, surtout jigéen ñi, gëmatuñ li nga xam ne mooy liir, gëmatuñ li nga xam ne ni moom mooy xam-xam. Ba fan yi sax ay coow yu bari mi ngi am ci àdduna bi ak ci Sénégal, ci jigéen yoo xam ne seen njàng dafa yàqu ci topp ay Miss Sénégal ak yeneen affaire. Tey ban message, ban jàngat, lan ngay wax ñooñu, sa moroomu ndaw yi, pour ñu mën a góorgóorluwaat, ñëwaat ci yoon bi nga xam ne nii moom la Cheikh Tidiane nekkoon, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nekkoon ci?
Lu may wax ci ñu loolu mooy orientation bi moo des. Ba tax na ñu ngi ñaax suñ mbokki jigéen yépp ñu gën a bàyyi suñ xel, ngir ñun soo xoolee ñun Sénégal fii nii rek, ñun am nañ ay royukaay. Ndaxte soo xoolee suñ mag yu baax ñi, jigéen ñi sax lay wax, ku mel ni Maam Fa Wade Wale, Maam Jaara Buso, Maam Aïcha, Cheikha Mariam, Cheikha Roxey Ñas ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ñëpp ay royukaay leen. Te ñooñu war na leen a mun a roy ci lu nekk, ndaxte lépp luy mbaax rek, lépp luy xam-xam rek, ci loolu leen leen xam. Kon maa ngi ñaax suma mbokki jigéen yépp ñu xoolaat suñ bopp, xoolaat suñ doxalin, te fas lifin gëstu tamit bu baax a baax. Fu mu nekk nii nekk na jamono boo xam ne nii xam-xam nit ñi joxatuñ ko ak xam, joxatuñ ko gëddam. Waaye dama yaakaar ne fekkee sensitisation mu ngi am, maanaam ñaaxaat nit ñi, ñaaxaat rawatina jigéen ñi sax, ngir jigéen ñi ñooy yaay ëllëg, te képp ku baax rek jigéen moo la indi. Jigéen yooyu noonu dafa laaj, dafa dañ need sensitization, sensitise leen ci li nga xam ne ni mooy diine, sensitise leen ci li nga xam ne mooy xam-xam. Man damay faral di wax ne yu bari ñu ngi koy def si ay ñaawteef, ñàkk xam-xam moo ko waral. Waaye bi fekkoon ne jàng ne li nga xam ne moom la ñu diine indil, topp suñ mag ñu baax ñi, ni koon lii yëpp du am. Moo tax ñu ngi ñaax suñ mbokki jigéen yëpp ñu gën a góorgóorlu, bàyyi suñ xel, xam ne jigéen school la, jigéen trésor la, te ñun ñoo war a indi képp ku baax. Ñu bàyyi xel bu baax ci ni ñuy doxalee te jéem a rek nekk ci yoon wi nga xam ne nii mooy yoon wu jub, mooy yoon wu sell, ndax ëllëg ñu fuñ daan tagg jigéen yu baax rek, ñun tamit ñu tudd suñ tur foofu.
Jërëjëf soxna Aida, ñu ngi lay jaajëfal ci yombal gi nga xam ne yombalal nga ñu ko invitation bi. Di wax ne rek lan ngay tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan à travers Jolof Info, seen émission Ànd Gëstu.
La ñu ne ñu ngi kontaan bu baax ci dalal bi, rafetlu nañ ko bu baax a baax. Li ñuy tàggatoo rek mooy comme nu ma ko waxee ci njëlbeen, soxna Aida Barham moom xale la bu nekk ci yoon, te xale nag su nekkee ci yoon, rawatina koo xam ne dafa tànn yooni diine, bëgg nañ ku nekk rek jàppale ko. Jamono ji nag ñu ngi waajal pour génnee suñ livre bi nga xam ne moom lañ mujj a bind, war a def dédicace bi incha Allah le 2 janvier incha Allah, muy 2nd January 2022. Te xam nañ ne mbir bind yombut, mbir publication yombut, te ñu ngi taxawal programme incha Allah, comme nu ma ko waxee, on the 2nd January 2022. Ñu ngi sàkku képp koo xam ne ni rek yaa ngi seetaan Jolof Info jamono ji, ngeen jàpp ci bu baax a baax ngir liggéeyal diine la, liggéeyal tarixa, liggéeyal faydu, waaye tamit dimbale ndaw boo xam ne nii mu ngi góorgóorlu ci yoonu diine. Kon ñu ngi oo ñëpp ci bés boobu noonu. Képp koo xam ne nii bëgg nga si participer rek wala nga def si sa ndimbal, ñun ñu ngi ubbi suñu mboolee mi buntu incha Allah. Waaw, loolu daal leen amoon pour tàggatoo. Ñu ngi gërëm nag képp koo xam ne yaa ngi seetaan Jolof Info jamono ji, macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokk yi doon seetaan Jolof Info, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant di gërëm suñu invité di soxna Aida Gueye, ñu gën ko xam ci soxna Aida Barham. Di jaajëfal tamit technicien ak caméraman yi nga xam ne moom la ñuy àndal chaque jour. Di leen jox dig daje beneen numéro ak seen beneen invité, ànd ak seen xarit Oustaz Moussa Thiam ci Ànd Gëstu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.